Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Groupe Au Service du Coran maa ngi leen di nuyu, di jaajëfee képp koo xamee ne rek yaa ngi duggoon ci barnaamij bi. Incha Allahu ñu bëgg a dugg ci suñu ñaareeli xaaju dars bi, mooy tekki ñaareelu ñaan bi nga xamee ni nit ki su fekkee ni yeewu na ak yan jàngale lañ ci am. Laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Rabbi ighfir li. Loolu dafay tekki ne laa ilaha illa Allah, amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ba doon njëriñ, ñàkk jaamu ba doon lor, ku dul Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala. Waxdahu la sharika la, moom rek te kenn du ko wuutal ndenda, mooy kenn du ko bokkaale. Waxdahu la sharika la mooy kenn du ko wutal ndend wala kenn du ko wutal bokkaale. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Moom day moom mooy aji nguur, Yàlla mooy aji nguur, mooy ki moom ki am nguur, waaye moom moo yayoo ñi di ko sant, moom moo yayoo ñi di ko sant. Te moom nag am na kàttan def lu ko neex, dara tëwu ko moom suñu borom bi tabaraka wa taala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, sàbbal ñeel na borom bi, walhamdulillah, sant ñeel na borom bi, wala ilaha illa Allah, moom rekk lañuy jaamu te duñu jaamu keneen. Wallahu akbar, te moom mooy ki kawe. Wallahu akbar, te moom mooy ki kawe. Kon ñeenti kàddu yooyu am solo la. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mu ne wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Mu ne amul pexe, amul kàttan ñeel keneen ku dul Yàlla. Amul pexe, amul kàttan ñeel keneen ku dul Yàlla, moom mi nga xamee ni mooy aji kawe, mooy ki nga xamee ni moom mooy aji ki màgg, moom suñu borom bi tabaraka wa taala. Ba pare nag nga teg ci la lay jëriñ mooy rabbi xfir lii, Yàlla jéggal ma. Kon ñaan bi noonu lañ koy tekkee. Concernant ceux qui n'arrivent pas à comprendre la langue wolof, donc je vais essayer de traduire l'invocation qu'on apprenait le matin. Donc, nulle divinité n'est digne d'être adorée en dehors de Dieu, en dehors d'Allah subhanahu wa ta'ala, seul et sans associé. Seul et sans associé. À lui appartiennent la royauté et la louange. Il est omnipotent. Gloire et pureté à Dieu, louange à Dieu. Nul n'est digne d'être adoré en dehors de lui. Dieu est le plus grand. Il n'est de force ni de puissance si ce n'est en Dieu, le Très-Haut, le Très Grand. Ô Seigneur, accorde-moi ton pardon. Voilà en résumé la traduction de cette invocation. Il est important qu'on le sache afin de le faire tout en méditant de cette invocation. Barakallahu fina wa fikum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ñu ñëw ci li nga xamee ni moom la ñu am comme jàngat ci ñaan bi nga xamee ni di xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamee ni moom mooy Ubadata ibnu Samit radiyallahu anhu, moom moo nettali xadis bi. Mu teg ci lu am solo, nee na képp koo xamee ni wax nga lii, mooy ñaan bi ñu doon ñaan, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ba mu jeex. Nee na man qaala zalika gufira lahu, fa in daa Istajibu lahu, fa in qaama wa tawadda summa salla fa qabilta salaatahu. Gis nga mu nekk am ñeenti wala ñetti xéewal yoo xamee ni képp koo xamee ni wax nga ñaan bi rek ba am yenn jëf sax yoo ci toftale, nga gis ne suñu borom bi tabaraka wa taala defal na la ci xéewal. Bi ci njëkk mooy nee na képp koo xamee ni wax nga lii, Yàlla jéggal na la. Nee na soo ñaanee Yàlla nangul la, soo jugee nga jàpp ba pare nga julli, nee na ñu nangul la sab julli. Kon bu doon loolu rek la ñuy jàngatee ci li nga xamee ni moom mooy wax ji di laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ba mu jeex. Su fekkoon ni ñett yooyu rek lañ ci am comme jàngat, damay naan jar na ko. Ba tax na kon jullit bi bi ci njëkk loolu la war a xam. Léegi nag li nga xamee ni moom mooy wax ji, daanaka wéetal sa borom bi tabaraka wa taala rek la ëmb ci kàddu yépp yoo xamee ni tey buñ ko déggee càmbar ko xalaat ci, da ngay gis ne yow da nga jagleel sa borom bi tabaraka wa taala ne moom rek moom mooy buur, te moom rek say mbir yépp ci moom nga koy jëmale, moom suñu borom bi tabaraka wa taala. Kon bi njëkk moom mooy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu. Mbokk yi, kàddub laa ilaha illa allah kàddu gu mag la, gu foor, gu rëy, boo xamee ni nit ku nekk war na góorgóorlu mu bañ a yem ci làmmiñam, waaye mu fexe ba góorgóorlu ba mu sax ci xolam, waaye mu di ko jëfee, ndax kàddu gu rëy la. Li tax mu nekk kàddu gu rëy, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamee ni ñoom ñoo doon ay noonam, ñenn sax nekk ay mbokkam te gëmuñu woon kàddu gi, ba leen ci wooxee dañoo ni mën na nangu lu nekk ba mu des kàddu gi, ndax xam na ni kàddu gi kàddu gu diis la, kàddu gi kàddu gu foor la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamee ni sa kàddu gu mujj mooy laa ilaha illallah, nee na da ngay dugg àjjana, da ngay dugg àjjana. Kàddu gi kàddu gu foor la, ndax kàddu laa ilaha illallah ëllëg yowmal qiyaama buñ ko tegee ci balance mën na diis ci say jëf yu ñaaw yu bari yoo xam ne defoon nga ko ci. Ñëw na ci xadis boo xamee ni xadis bu gudd buy wane ne ndakate kàddub laa ilaha illallah day ndakate lu diis la, lu am solo la. Li tax mu diis la, ndax dafay am looy dàq, ne an nafi wal isbaat, mooy dafa am looy dàq ak looy saxal. Dangay dàq ne amul benn Yàlla bu ñuy jaamu, loolu mooy dàq, nga teg ci illallah, saxal nag ne lu dul Yàlla. Kon gis nga kàddu googu noonu la mel. Kon li ñuy njëkk a jàngee ci kàddu gi mooy ñu yëg ne yow da ngay dàq lépp loo xamee ni jàpp nga ne lii war nañ koo jaamu, nga sànni ko fële, sore ko, waaye saxal na nag ne Yàlla rek moom la ñuy jaamu. Loolu moom mooy laa ilaha illallah waxdahu la sharika la, moom rek te duñ ko wutal benn ndendel, moom rek te duñ ko bokkaaleeg dara, moom suñu borom bi tabaraka wa taala, te duñ ko bokkaaleeg lenn, moom suñu borom bi tabaraka wa taala. Kon ku ci nekk xam na it ne bokkaale lu garaaw la, ba tax na kon ki saxal ne Yàlla rek la ñuy jaamu, da ngay fexe ba góorgóorlu ba lépp loo xamee ni bokkaale la nag nga jël ko teg ko fële, nga jël ko teg ko fële. Kon wéetal ne Yàlla yow rek la te kenn du la bokkaaleeg dara. Lahul mulku, yow yaay aji nguur. Mbokk yi, ku ci nekk xam na ni nguur bi suñu borom bi tabaraka wa taala, lii tax ñu naan Yàlla mooy aji nguur, kooku nit amu ci wàll. Léeg-léeg nag ñu mosal doomu aadama fii lenn ci nguur rek, mosal ko tuuti, mu jàpp ne moom kat moom mooy borom nguur, te nguur googu yàggul. Nguur googu kat da ngay dem rek bàyyi ko fi, waaye nguur dëggantaan mooy nguur gi sax, te kooku Yàlla rek la yeyoo. Moo tax yowmal qiyaama da ngay dégg suñu borom bi tabaraka wa taala ne limanil mulk, kan mooy aji nguur? Ba pare mu tontuwaat ne lillahi wahidul qahar. Moom suñu borom bi tabaraka wa taala rek moom mooy aji nguur. Kon lahul mulk wa lahul hamdu, moom tamit rek moom mooy yeyoo ñu di ko sant. Moom suñu borom bi tabaraka wa taala rek moom moo yeyoo ñu di ko sant. Mbokk yi, Jot nañ koo wax ci suñu ñaan bale weesu ne jullit bi xaal bu nekk dafa war a sant boromam tabaraka wa taala, te Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala rek lañ war a sant. Moo tax duñ ci yàgg. Lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Moom moo am kàttanu def lu ko soob, moo am kàttanu def lu ko neex, moom suñu borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu it nit ki bàyyi war koo bàyyiloo xel ne ndekete kàttan mi ngi ñeel suñu borom bi tabaraka wa taala, moom rek moom mooy ki nga xamee ni moom mooy ki am kàttan. Mu tekki nag ay kàddu ne subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Mbokk yi, muy ay kàddu yoo xamee ni kàddu yu foor, kàddu yu rëy yoo xamee ni jullit bu ci nekk war nga góorgóorlu sa kem kàttan di ko tàmmal say làmmiñ. Ndax nag ay kàddu la yoo xamee ni kàddu yu rëy, kàddu yoo xamee ni yu màgg ci suñu borom bi tabaraka wa taala, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggal na ko. Ñëw na ci xadis boo xamee ni Samrata Ibnu Jundub moo ko nettali. Xadis boobu Ahmad solo na ko ak ki nga xam moom mooy Muslim. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ahabul kalaami ila Allahi taala arbaun. Nee na ñeenti kàddu yi Yàlla suñu borom bi tabaraka wala kàddu yi Yàlla suñu borom bi tabaraka taala gën a bëgg, nee na ñeent la. Mu teg ci ne moom mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Nee na mu tekki ne laa yadurruka bi ayyihinna badaat. Nee na lor nekku ci nga tàmbalee fu la neex. Bu la neexee nga ne laa ilaha illa allah, subhanallah, allahu akbar, alhamdulillah, su la neexee. Waaye ñeenti kàddu yooyu daal dee ko wax rek, dee ko wax. Mu nekk kàddu yoo xamee ni kàddu yu foor, kàddu yu rëy. Ñëwaat na ci beneen xadis boo xamee ni tamit Muslim moo ko génne, muy xadisu Abu Hurayrata radiallahu anhu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne: la an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar, nee na ahabu ilayya mimma tatlu alayhi shams. Nee na loolu day moo gën lépp loo xamee ni jant bi tiim na ko. Kon gis nga mbokk yi, ñeenti kàddu yi julli bi war na góorgóorlu kem kàttanam ba ni man mi kat dinaa góorgóorlu sama kem kàttan di ko wax, di wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Mu teg ci ne wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Pexe amul, kàttan amul ci keneen ku dul suñu borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne: waaw, xanaa du ngeen ñëw ma wax leen, ma won leen li nga xamee ni moom mooy magasin wu ajjana yi. Bu ne kanz, alal la yoo xamee ni mi ngi biir ajjana. Xanaa du ngeen ñëw ma wax leen, ma won leen magasin wu ajjana yi? Ñu ne ko ah kay. Mu ne mooy laa xawla wala quwwata illa billah. Kon mbokk yi, gis nga kàddu googu it mu nekk kàddu goo xamee ni kàddu gu rëy boo xam ne jullit bi war na góorgóorlu di ko wax, laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ba pare nag nga teg ci rabbi xfir li. Subhanallah, ba nga demee ba màggal sa borom, ba wéetal sa borom, ba yëg ne moom rek la, yow nag nga ñëw nag suufeel sa bopp, yow miy jaam bi, nga ne nag: yow Yàlla, jéggal ma, Yàlla suñu borom bi tabaaraka taala jéggal ma. Daf ñoo war jullit bu ci nekk góorgóorlu di jéggalu sa borom bi tabaaraka wa taala, di ko ñaan pour mu jéggal la, di ko ñaan pour mu jéggal la. Ci lan? Ci bàkkaar yi nga xamee ni moom ngay def, ci sab doyadi. Su fekkee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon jéggalu boromam tabaaraka wa taala lu ëpp 70 yoon ci xadis, beneen riwaay lu ëpp 100 yoon. Waaw, fa maa baalu naxnu, ñun ñii nga xamee ni tey Yàlla jéggal na yonent bi la weesu woon ak li ñëwagul. Inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taxar. Noonu la ko suñu borom bi tabaraka wa taala jéggalee. Ànd ak loolu lépp dafa doon wax ne: wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fi yawmin aksara min 70 marra. Kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu nga xam ne jéggal nañ ko la weesu ak li ñëwagul yépp, ànd ak loolu lépp dafa doon di jéggalu borom tabaraka wa taala. Kon ñu ni tamit ñu war a góorgóorlu di jéggalu suñu borom bi tabaraka wa taala saa su ne, di tuub suñu borom bi tabaraka wa taala, di def ay istixfaar lu bari. Kon mbokk yi, kàddu gaa ngoog, li nga xamee ni moom mooy ñaan bi mi ngoog, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala, Yàlla def suñu xol pas-pas bu wér, wéetal suñu borom bi tabaraka wa taala.
Waaye yal nañu Yàlla boole ci ñooñu nga xamee nit bu ñu déggee wax dañuy xool li gën a rafet jëfee ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.